Salaamaaleykum mbokk yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur Yàlla borom yërmande, te di leen bégge bu baax, te di leen jox seen wàccuwaay ak nuyoo yi gën a kowe ak mbégte mu rëy ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu njàngale mii nga xamante ni moo dëppoo ak xalaatal ci sa mucc. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee ba tey, dugg nañ maanaam ci waxtu bi nga xamante ni ci la ñu jàppoon Yeesu Christ ngir jébbal ko ci loxoy kuréelu googu ñuy wax saraxalekat yu mag yi ak pharisien yi ak seen njiit jamono yu bànni Israël la. Kon waxtu bii Yeesu Christ mi ngi woon ci seen loxo, waaye dafa am lu xewoon laata Yeesu ñu koy jàpp, te it ñu gis biñ ko jàppee ba pare loolu dafa daal di am. Amoon na benn bis Yeesu ne leen maanaam dinañu ma jàpp jébbal ma bàkkaarkat yi, te ñëpp di ngeen ma dàggeeku. Noonu amoon kenn ca taalibe ku gënoon a fës ku tuddoon Simon Pierre. Mu ne borom bu mukk, man su la ñëpp dàgge ko, man duma la dàgge ko. Maanaam taxaw naa, dinaa ànd ak yow ba ci dee, duma masa daw. Loolu la waxoon Yeesu. Waaye Yeesu xamoon na bu baax li naroon a xew, ndeysaan. Looloo waral Yeesu dafa teeloon wax Pierre dëgg, wax ko li nar a xew. Yeesu neewu ko woon rekk baax na, dinañu xam, dinañu gis. Waaye dafa ne ko woon, Simon Pierre, balaa ginaar a sab di nga ma weddi ñetti yoon ne xam nga ma. Waaye gannaaw waxtu bii nga xamante ni jàpp na Yeesu, ci la mbir mi matee. Kon nañu déglu li nga xamante ni moom la kàddu Yàlla wax, li xew waxtu bi nga xamante ni jàpp na Yeesu te Pierre weddi lu man ñetti yoon. Mu ne bi looluy xew, Pierre moom ma nga toogoon ca biti ca ëtt ba. Noonu benn mbindaan ñëw ci moom ne ko, yow itam àndoon nga ak Yeesum Galile. Waaye Pierre weddi ko ci kanamu ñépp ne ko, xawma li ngay wax. Bi mu ko waxee mu jëm ca bunt ba, te beneen mbindaan gis ko, mu wax ña fa nekkoon, kii àndoon na ak Yeesum Nasaret. Waaye Pierre weddiwaat, boole ko ak ay ngiñ ne ko, xawma nit kooku. Nees tuuti ña fa taxawoon ñëw ci Pierre ne ko, ci lu wóor ne yow itam bokk nga ci ñoom, ndax sa waxin feeñal na la. Bi mu ko déggee, Pierre daldi giñ ak di waat ne, xawma nit kooku. Te ci taxawaay ginaar daldi sab. Noonu Pierre fàttaliku la ko Yeesu waxoon ne, balaa ginaar a sab dinga ma weddi ñetti yoon. Mu daldi génn di jooy jooy yu metti. Mbokk yi, li moo xewoon gannaaw Yeesu waxoon na Pierre ne ko balaa ginaar a sab di nga ma weddi ñetti yoon. Pierre xamutoon li naroon a xew, dafa jàppoon ne rek waaw, dinaa ànd ak Yeesu ba ci de, duma ko mas a weddi. Dafa doon wax noonu rek, waaye waxtu bi nga xamante ni jàpp na Yeesu, Pierre dafa daal di dàggee ko. Noonu Pierre mi ngi doon topp Yeesu, nekkoon ci ëtt boobu noonu fii ñi nga xamante ni fa la ñu indi woon Yeesu. Waaye noonu am bindaan bu ko gis ne nit ki àndoon na ak Yeesu, Pierre weddi. Ñaareel yoon tamit mu waxaat ne ci lu wóor ne kii maanaam bokkoon na ci ñi àndoon ak Yeesu Nasaret. Pierre daal di weddi ak waat ne xamu ko sax. Ñetteel yoon bi ñu ne ko nit ki àndoon ak ñoom, maanaam waxinam sax feeñ na, wane na ko, firndeel na ko. Pierre daal di weddi ba muy ñetti yoon. Noonu bi Pierre weddee ci la ginaar daal di sab. Pierre daal di xool Yeesu, mu fàttaliku li nga xamante ni moom la ko Yeesu Christ waxoon. Pierre daal di génn ngir jooy jooy yu métte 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 métte, xam ne ci dëgg-dëgg li ko Yeesu Christ waxoon am na, doonte defoon na ko, waaye mbir bi metti woon na ko lool Pierre. Waaye Yeesu Christ xamoon na ne taalib yëpp danañu ko dàgge ko. Waaye Yeesu tamit maanaam waxutoon ne ndekam taalibe dàgg nañ ko foofu lay jaare bañ leen, maanaam dëddu leen, déedéet. Yeesu ba ci waxtu wi sax bëggoon na leen, xamoon na ne dina ñëwaat. Yeesu waxoon na Pierre ne ko maanaam ñaanal naa la nga disiwaat, te boo ñëwee yaay dëgëral sa ngëmu mbokk yi. Kon Pierre weddi na Yeesu fii, jooy na jooy métt, waaye tamit ñëwaat na ci Yeesu. Yeesu ñaanaloon na ko, ñëwaat na ci Yeesu. Te Pierre liggéey na lu rëy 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 ci li nga xamante moom mooy xibaar bu baax bi.
Bokk na ci ñi jëkk a taxaw ngir waare ci lu mat 5000 ngir ñu nangu li nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ. Kon Pierre amoon na ay jëf yu rëy. Pierre liggéey na après bi nga xamante ni Yeesu Christ dekki na ba yéeg ko asamaan. Pierre Yàlla jëfandikoo na ko bu baax a baax. Kon weddi bii Pierre weddi Yeesu Christ nekkul na rek daf ko bañ, nekkul na rek foofu la jaare ngir dëddu ko, waaye tamit dafa nekkoon lu waroon a am. Gannaaw loolu ci la ko Yàlla ci boppam waajalaatee, dooleel ko ngir mu mën a ñëw ngir liggéeyal ko. Mbokk mi, yow may déglu, kon Pierre xamutoo li naroon a xew, waaye li gënoon a am solo mooy ngëmam, li gënoon a am solo mooy takkuteem. Waaye Pierre ñëwaat na ngir liggéeyaat lu rëy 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 rëy. Yow may déglu, maanaam nga ne lu tax Pierre weddi ba pare maanaam ñëwaat, wala lu tax Pierre weddi ba Yeesu Christ ne xam ngoo, maanaam mu jaaxal la. Waaye loolu dafa nekk li waroon a am. Yeesu Christ xamoon na ko, waaye Pierre ñëwaat na ngir liggéeyaat lu rëy rëy rëy. Kon mbokk bi, fii laa yem, neen Yàlla barkeel ba beneen yoon.